Ñu ñëw ci gént yi nga xam ne képp ku ko gént rek wala képp ku koy faral di gént, bàyyil xel ne boroom cër nga. Boo góorgóorloo, Yàlla mën na laa suturaal, mën ngaa doon dara. Boo amee sa doom mu koy gént nettali la ko it, bàyyi ko xel da nga teel koo samp, aar ko ba dara du ko mën a yàqal. Ndax léeg-léeg doomu aadama yi nga xamante ne dañoo am cër ci Yàlla, wala ñu am cër ci wàllu biddiw, wala ñu war a doon kilifa ëllëg, dafa am luy bóof ci seen kanam ngir gàllankoor leen, mooy sayaatinul insi. Doomu aadama yi mën nañoo xam ne kii nit ku nar a tekki ëllëg la, ñu jéem laa fexeel. Wala seytaane mi ñu xam nga xam ne moo waxoon suñu borom ne ko la aqudannahum siratakal mustaqim, ñi nar a jaar ci yoon yi nar a àgg, danaa ferank laay ba ko nar a ñëw ma fakkastal la ba doo àgg fa nga jëm. Awal bi ci njëkk mooy ru'yatul kaabatil musharrafati. Boo géntee gis kaaba ga, moo xam da ngaa yéeg ca kaw kaaba ga, moo xam da ngaa dugg ca biir kaaba ga, moo xam anta tatoofu xawlal bayti, da nga koy wër. Loolu mina ruya as-saaliha, ci gént yu baax yi la bokk, ci gént yiw yi la bokk, yi xam dafay tegtale ak yëkkatiku, dafay tegtale maqaama, dafay tegtale jege sunu borom subhanahu wa taala. Ndax kaaba ga mooy rëmz, mooy symbole bi nga xamante ne jullit yëpp bu ñu julli fa la ñuy dëgmal jëm. Beneen bayit dana taxawee ak nit koo xamante ne Yàlla suñu borom dana ko samp, mën naa doon njariñ luy ñëw ëllëg. Ndax wa azzin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum. Bu dee kuy woote mbooloo la, mbooloo mën na ko ñëwal. Bu dee kuy sàkk wërsëg la, wërsëg mën na ko ñëwal ba nit ñi soxlaal ko di ñëw ci moom di utsi. Koo xam ne mën naa uuf daal ay ndabu teraanga ak i xéewal ëllëg ci ak dundam. Kon ñu bàyyi ko xel, dégg nga. Kon beneen bi mooy gént di noddu, al azanu fil manaami. Boo géntee di faral di gént di noddu, loolu dafay tegtali i'laau kalimatillah, yëkkati kàddug Yàlla la, wala koo xamante ne bu dee kuy yëngutu ci wàllu diine nga, diine dana yëkkati koo ci yow, wala koo xamante ni saw tur dana yëkkati ko. Kon gént di noddu lu baax la, mucc ci saytaane la, yiw la, xéewal gu bëree bëri la. Gént di liqaam, gént di liqaam julli lu yiw lu baax la. Moom noddu yëpp nag ci kaw noddu nga yegg wala kaw liqaam nga yegg. Bu dee da ngay noddu du àgg, loolu yaa ngi am gàllankoor. Bu dee da ngay liqaam du àgg, yaa ngi am gàllankoor. Waaye boo ci def rek mu àgg rek, day wane ne yow da nga doon koo xam ne da nga taxawal loo xam, taxawal njariñ loo xamante ne doomu aadama yëpp mën nañ caa jariñ. Njariñ la nag mën naa doon njariñu zahir ak njariñul baatin. Mën na doon loo xamante ne nii lu doon mbirum ba zahir la wala doon mbirum baatin la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Alwuduu, gént di faral di jàpp, maanaam di jàpp ci biir gént, loolu yiw la, lu baax la. Képp ku koy def rek jàppal ne ah macha allah, yaa ngi génn ci azunub, yaa ngi génn ci bàkkaar, yaa ngi dugg ci buntu leer, yaa ngi taxaw ci buntu kaaraange Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ndax njàpp leer la, te it kaaraange la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu dee ma ngay jàpp, ay baakaaram dafay jaar ci ay wexam, bu raxasee ay loxoom, bu raxasee ay tànkam, ay baakaaram dafay jaar ci ay wexam di rot. Bu dee dafa raxas kanamam, baakaar bu mas a def ci ay gëtam day dañ. Bu dee dafay raxas loxoom, bàkkaar bu mas a def ci ay loxoom dafay dañ. Dégg nga, noonu la ko toppee cër bu ne boo ko raxasee rek, bàkkaar ba nga ca mas a def dafay dañ. Bu dee da nga raxas say tànk, bàkkaar boo mas a dox say tànk, loola dafay dox comme ni xobi garab di wadde, noonu la say bàkkaar di wadde. Moo tax njàpp am na solo lool. Gis ngeen xisa Bilaal ba yonent bi bañ ko jox al bañ ko dugalee aljana mu koy visité, dafa dégg ay keppet keppeti daal. Bi mu laajee Jibril, Jibril ne ko kooku Bilaal la. Bi mu ñëwee laaj Bilaal ne ko yow ban jaamu Yàlla ngay def? Bilaal ne ko xam naa ne daal heure bu sama njàpp tojee daal dinaa yeesalaat njàpp, te bu ma yeesalee njàpp dinaa julli ñaar rakka. Mu ne ko yow ko yaa wax affaire bi, damaa dégg sa keppet keppeti daal biir aljana, ñu ne ci cër boobu nga ko amee. Kon njàpp dafay maye cër. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Gént di naaw ci sa teeyu bakkan, naaw di wër ab dëkk, wala naaw dem dëkk ak dëkk, wala naaw jëm ci asamaan, waaye nag yaa naawal sa bopp ci sa teeyu bakkan. Loolu ci mandarga yi nga xamante ne ci mandarga yu baax yi la bokk. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Dégg nga, gént di jàng alquran, sawaun bi sawtin murtafiin aw bi sawtin munxafid, moo xam ngay jàng alquran ci kàddu gu yëkkati ko wala kàddu gu suufee, loolu ci mandarga yi ku koy def rek xamal ne yaa ngi ci buntu yiw te borom biddiw nga, boo góorgóorlu Yàlla mën na laa dimbali. Di yéeg jëm ca biddiw ya wala jëm ca jant ba, loolu tamit yiw la, tawféex la. Gént aji faatu di la jox addiya, ku faatu ba noppi ñëwaat àddina di la jox addiya wala di joxalante yow dara, loolu yiw la, yokkute la ci doomu aadama bi koy gént, bu góorgóorlu Yàlla mën na ko dimbali. Gént di wat sa karaw, waxuma karaw di wat de, di yokk sa karaw wala di wat sa karaw, loolu xeetu yiw la. Dégg nga, loolu xeetu yiw la ci yiw yi. Gént ay yambu matt la wala mu dugg sa kër, loolu ci xeetu yiw yi la, ci xeetu yokkute yi la. Albukaa u fil manaami, jooy jooyu tara tara tar ba tàggoo sa sago, loolu Ci xeetu yiw yi la koo xamante ne nii lu doonoon naqaram tey dina doon bànneexam ëllëg. Bu rawatina nag bu dee albukaa fi salaati, loolu yiw la. Gént war fas, wala ñu jox la fas addiya, wala nga jënd ko, wala ñu indi ko sa kër, loolu ci xeetu yiw yi la bokk. Boo ko géntee, bàyyil xel ne Yàlla suñu Borom mën na laa cëral la mbir. Gént ab taw, taw buy ñëw di wàcc, dégg nga, boo nazzalna mina samaa'i maa'an mubaarakan. Gént taw, loolu xéewal la buy ñëw ci yow ak wërsëg bu yaatoo yaatoo yaatu, waaye nag saafara la ci aji tawat ji. Bu dee da ngaa tawat tawat ju métti, nga gént taw bu bëree bëri, loolu day tegtal ne tawat jooju mën nga caa génn. Waaye nag ci kaw taw ba nag tawut ànd ak muy daaneel ay garab wala daaneel ay kër, loolu gënut. Gént ñu jox la caabi, al miftaaxu fil manaami fii xayr. Gént ñu jox la caabi, loolu yiw la. Moo gént di liir alquran ci kaw asamaan si, ñu bind ya nga dégg nga ayat al ayat al maktuba fawqa samaa'i. Gént ñu bind ay alquran ci biir asamaan si, loolu yiw la. Boo ko dee gént, xamal ne borom cër nga te borom rawxaan nga, Yàlla mën na laa dimbali. Wala nga gént ñu bind ko ci tableau, wala leen ci turu Yàlla yi, wala benn chiffre ci chiffre turu Yàlla yi ñu bind ko ci kaw asamaan si, wala abbi, wala asmaulaahil xusna, mooy 99 nooyi, loolu tamit yiw la. Gént jën tamit, loolu lu baax la ci doomu aadama bi. Wala gént yor bateau jaar ci biir dex di dem, loolu tamit yiw la. Ku koy gént rek, xeetu gént yooyu, bàyyil xel na gént la yu jëm ci wàllu mbirum yokkute. Al juluusu fii xalaqaati zikr, toog ci barab yi nga xamante dañ fay tudd Yàlla, comme xadratul jumaa, wala nga toog ci barab boo xam ne dañ ña fa nekk dañuy jàng xasaay di yëkk turu Yàlla, wala di jàng alquran, wala daara, xeet yu demee ne ko noonu. Barab yooyu da nga dafa bokk ci barab yi nga xam ne boo ko dee gént rek, bàyyil xel bu baax te nga gën a farlu ci sax sellal, xam ne boo góorgóorloo, Yàlla mën na la def ngay doon kuy doon dara ëllëg. Kon loolu lenn net la ci ay gént yi nga xamante nii ku ko gént, bàyyil xel sa bopp bu baax a baax. La daloon yonent Yàlla Yusufa mën na laa dal, la daloon yonent Yàlla Muhammad mën na laa dal, ndax yonent bi, soxna Aïcha nee ne bi wax yu bi di tàmbali, bu daan gént gént bu yeewoon nam ko génte woon la koy gisee. Yonent Yàlla Yusufa tam, gis nga ba mu génnee bi génte biddiw bi, ba ma génte jant bi ak weer yi ak fukki biddiw ak benn, daf ko nettali baayam. Baayam ne ko gént lii du gént, loo war a doon ëllëg la, maqaama bu lay ñëwal ëllëg la. Yaa abati inni raaytu ahada asara kawkaba wa samsa wal qamara raaytuhum li saajidin. Baayam ne ko déet, laa taqasus ruyaaka, bul nettali sa gént gi. Boo ko gént nettalee, dana jur fiiraange, ndax gaa yi danañ xam ne borom cër ngay doon, kuy tekki ngay doon ëllëg, buur ngay doon ëllëg, yonentu ngay doon ëllëg, te dinañ la fexeel, te boobaa dana la indil ay musiba. Kon xam naa ne foofu lañ ciy taxawadi ba beneen yoon. In uridu ila al islah ma stataatu, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.